Ndiaye, nuyu naa la.
Fay naa la, Seex.
Mbaye, tey bu ñu ñëwee ci wàllu staffu Pape Ngane, ñu laaj la yow ban côté nga ci féete?
Pape, avant tout d'abord maa ngi nuyu
Waaw.
waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu si ñuy am di jàmm, di nuyu Pape mi ma àndat, muy suma waay, nekk suma gaayen quoi, nekk suma lépp, nga xam ne Yàlla ñoo moom moo ma booleen moom, te rëccuwuma tamit di tax moom Yàlla boole ma moom quoi, parce que nit ku xam nit la,
Teel micro bi doo rapport de, waaw. Teel micro bi, waaw. Ndeysaan.
nit ku yëg ni nga ngi nii. Ñuy ñaan nag képp koo xamante ni xam nga mbër, boo nee mbër rek dafa métti. Mbër soo déggee mbër, il faut mu am jàppale, su amul jàppale rek du dem. Te booy bi ku ko jàppale mu dem, ndax parce que ku bëgg li muy def la. Ñoom nag xamuñ ko, mën nañ kaa xam, waaye man mi nekkan moom man maa ko xam, di àndan moom bu deet bëccëg, xam naa ne nekk ci biir xolam, bëgg na bëre te mën na ko tamit, te yeesut si. Xanaa di ko ñaanal gars yi ñëw jàppale ñu. Fu nit yegg si làmb rek, moom mii nii gëm naa ne mun na faa yegg, parce que am na ngëm-ngëm yi te taxawaay macha Allah, te fonk na li muy def tamit, xam na boppam, xam na mooy kan, parce que mbër tamit il faut nga xam yow yaay kan. Te Pape boo ko déggee rarement, xanaa ñu ñëw ay Lac Rose Seex As TV ñëw fexe loqarti ko génnee ko, mais mbër ku jafe la, parce que dama ko dégg Bombardier wax ko, ne nañ boo buggee nekk mbër, fu ñu woote nga ñëw teew, fu ñu tourné gis la. Xaw ma daal nan la ko jànkonte, waaye moom mii nii daal nekk na ku jafe quoi.
Waaw, tey bu ñëwee ci wàllu dundinu mbër bi li nga doon wax, waaw, naka la Pape di dundee saa yu ñëwee Lac Rose?
Pape de ni muy dundee moom comme ni ñuy dundee rek lay dundee moom, xam nga moom yëfam diisul. Te wax dëgg moom sonaluñu si, sonalut kenn si dara quoi.
Xoolal caméra bi.
Bu ñëwee sax damay noppale, bu ñëwee damay am sama liberté toog, du ma def dara, lépp lu ma bëgg mu ngi ca, lu mu bëgg maa nga ca. Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, moom bëriwul jafe-jafe quoi, ku neex a nekkal la waaw.
Waaw, ñu ñëw ci yetam yow dégg naa yow yaay dugg gaal yi, yow yaay ki nga xam ne yaay dugg gaal yi sama waay di dem ci biir ndox mi di wuti bagage yi ñëw di jox ko mbër muy sangoo ko ak a takk.
Non déedéet sax, dugg gaal yi, non dugg gaal kay loolu moom nekkul na loo xamante comme ça boo déggee nekk na loo xamante ni mënut a ñàkk, comprendre nga, te fiñ nekk fiñ toll moo ko laaj, mais kii moom daanaka loolu da koy yokk parce que dañoo ne mbër, te kii boo nee mbër rek lépp loo wax ci mbër rek mu ngi ci kii booy bi, parce que benn mun na bëre te am na talent bi, xam nga kooku li koy jàppale dafay yomb, na am ñaari waajuram rek, te foog naa loolu moom mu ngi koy am quoi, incha Allah rabbi si kàttanu
Waaw. Caméra bi.
Allo.
Yàlla waaw.
Waaw, téléphone bi dégg naa yaa koy yor fu maaraane yaa koy woo.
Non sax loolu ñun xamuñ lool, xamuñ lool.
Xamu leen lan mbay man ngay waxal de man Cheikh.
Non yow lay waxat, ñun xamuñ lool Seex, ñun bëre, ñun arbitre sifflé rek ñu jàpp bëre daan ñibbi lañ xam.
Ay o feet fop no sogo kay. Gaal gi daal wala caare.
Billaahi waaw, man rarement sax lay dem parce que man maa tout le temps man maa ngi fii nii Dakar,
Non, yow doo dem parce que bagage yi yaa ko yor.
maa ngi fii nii Dakar.
Bagage yi nga xam ne mooy des yow yaa gérer bagage yooyu.
Waay me Dakar sax gat.
Waaw, gars yi dañuy wax rek yoruñ dara, ñun yoruñ dara pa yow, ñun gëmuñ lool.
Waaw.
Xam nga gis nga ñu bëri dañuy wax naan Pape Ngane dafa am mystique.
Um garanga mi kay kam gar mat um waɗange rek fata gatiid. I
Dëgg la, làmb ji léegi amul ku fiy taxaw te amoo mystique.
i
Làmb ji amul ku fiy taxaw te amoo mystique. Mais xam nga lan moo fi nekk? Ngëm-ngëm gi ngay jiital ba pare.
i
Gis nga mystique, boo gëmee ne lii nii mystique moo ma ciy génne, ala kulli da ngay sonal sa bopp.
jege ma
Gis nga da ngay mun a bëre ba pare soog a ut mystique, mais moom dafa mun a bëre. Tey booy lim champion yi tey doo ko ci génnee. Te en tout cas su ma ko magul magul ma, booy bu ndaw la. Mais ñun tamit buggaat nañ loolu, gars yi gëstuñu, xoolaat ñu si lan lañ nekk. Ñu ñuy gëstu nag, mais nañ ñu gën a gëstu parce que moom booy bu ndaw la. Tey naa ne génération bi ñi muy fi muy dugg di bëreen ñoom ñëpp a ko mag. Tey ñim daan fii nii ay champion ngi fii nii, Pape daan na leen. Pape ay booy boobu, Pape bi muy bi ñooñ di toj boobu Pape booy la, te Yàlla def na tey bañ dem booy fekkante ci kaw di bëri. Kon nag Gars yi war nañ ko mun a gëstu, ñu jàppale ñu, ñun ñu jàppale suñu bopp. Xam nga ñun séeréer tamit loolu dafa des si ñun. Séeréer làmb, ñun séeréer ñoo ko moom. Nañ fexee jël làmb ji téye ko si suñu loxo. Nuñ ko mun a téye suñu loxo? Mobilisation. Nañ mun a mobiliser nit bu xewlee, séeréer bu xewlee, ñun ñëpp ñu taxaw. Comme suñu grand ordinateur, ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla may ndam le 13 fii ñu jëm.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Ñoo man ñi ma dëgg ñëpp, yeneen booy ñoom ngóor ñaar, yal na leen Yàlla may ndam. Mais ñun dañoo war a taxawu suñu bopp, gëm suñu bopp, gëm ne lii nii ñuy def ñoo ko moom. Te làmb léegi du ay fo, làmbu xaalis la, nit ñee siy teral lu nekk. Kon niñ jàppalante, ñu fas yéene ñëw jël liñ moom quoi. Moom nag combat yàkkamti wuñ, ndax ñun ay xale lañ te ay ndaw lañ, si suñu yoon lañ nekk.
Mais ci biir combat, est-ce que yéen a ngi dox wàllu combat wala ngeen di dem promoteur di leen contacter wala déet?
Non, promoteur yi combat moom xam nga ñun li ñu war la ñuy def. Moom li ko war, ñun li ñu war mooy entraîner, tëdd. Yaa ngi dégg?
Xool caméra
Combat bi nag saa yu loolu jotee, gars yi dinañ si dox.
Non, jot na, est-ce que nekkul di passé sax?
Ah non, ñun ay ndaw lañ de, ñun ku ñu soxla, ñun soxlawuñ kenn. Gars yi ñooñu ñoo ñu war a soxla, waaye ñun soxlawuñ kenn, ñun duñ laaj kenn.
Déet, wàllu làmb nag Mbaye Ndiaye moom defal daal lutte avec frappe moom, ah tojagu leen ci, amagu leen ci combat sax bañ leen di soxlaa rek ñàkk a soxla.
Waaw, non, loolu ma soo déggee tey ordinateur fu mu génnee, bii mooy premier combat am, combat spécial lay bëre. Mais saa yi am na mbër yu bëri yoo xam ne fii ñaata combat lañ fi am, ah ko ay combat yu ndaw ndawaan lañ fi am. Tey soog a jot spécial yi, mais moom dafa tëb rek gën a bëri spécial, lu ko may si lutte simple bi.
Turam moo ko may ak doon daanaan.
Waaw, très bien, si lutte simple bi la génnee.
Waaw.
Waaw, ñun tamit ñu ngi ci defoo naa.
Waaw, mais ordinateur nag moo leen mag ci bëre.
Ah mais ñun tamit ay ndaanaan lañ de.
Ay ndaanaan ngeen ku lu fadri, mais bu ñu leen joxee combat, yaa ngi dégg, même bu ñu leen joxee premier combat sax da ngeen war a ñëw mën a wone seen bopp te bañ fay nekk di sori lu di xëcc foo xam ne yegg gu leen fa.
Ñun daal am nañ combat Seex. Yow mii nii tey buñ la waxoon ne Pape kuñ koy jox, soo ñu nee diw ñu jël ko, am na kooko fi laal léegi, nañ ñu ko jox ñu bëre.
Ah waaw, baax na. Léegi daal Jax moom ak promoteur yi fi nekk, ah dañ ñëw jàpp ci tëgg leen tëgg Papa Ngane, yaa ngi dégg, mu ñëw wone boppam, ñu xool nu moom naka la mëne.
Jax mu ngi fi. Ah ñun daal am na mbër moo ko fi laaj léegi daal ne adversaire am, man daal du ma la ko waxaat, ne lu tax ngeen dem fee toj ay lam jox la, ñu ngi fi ne ñëw ñu bëre, ñun bañuñ kenn.
Ba ah Toubacouta ngay wax yow,
Billaay bu ñëwee ñu bëre.
ñu jox leen yow Mbaye Ndiaye, yow mi dox bagage yaa ne Toubacouta ñu jox la ko combat.
Man maa la ko wax fii Cheikh Lac Rose TV, billaahi wallaahi taalaahi, Toubacouta bu ñu ko joxoon Pape Ngane combat ñu bëre.
Mbaye ci CSTV ngay waxee de.
Si CSTV laa ko waxee, man Mbaye ànd ak Pape Ngane, yaa ngi dégg, xam lépp nekk Pape Ngane presque, xam naa li ma lay wax nii. Toubacouta bu ñu joxoon avance am tey ñu tëdd nelaw ñu bëre moom, billaahi wallaahi taalaahi.
Toubacouta mu ngi leen di dégg, promoteur yaa ngi leen di dégg, rawatina Jax production, yaa ngi dégg bu baax a baax.
Bu baax.
Mbaye, wax ma lan ngay tàggatoo.
Man maa ngi nuyu ñëpp, simna o fogole seereer nuun fop, simna fogo ndun nuun we tout, maxey simna nuun fog Kaolack, Ngane, Ndiogo, simna wa Bidji Diya, i mbase leŋ nuun, in way simna nuun tout to sakwa nuun ñaan. Simna a grand ke mi koy fop, simna Ibou o mages meke Kankeri, simna fop koy, wasimo leŋ, simna Abdou o grand es.
Awa bu Serigne Saliou ba ca ñaari tali, tey la anniversaire am.
Waaw, wala.
Soxna Awa, joyeux anniversaire.
Waaw, maa ngi lay maa ngi la koy joyeux awa.
Awa bu Serigne Saliou, joyeux anniversaire.
Yow borom baax nga, yow da ngay dund dundaat, dundal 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 ba say may di baawaan.
Ndeysaan.
Awa yow borom baax nga, billaahi, maa ngi lay nuyu. Jàppante chaque jour maa ngi lay laajte, mais nag.